Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al a'la wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bijaahihi mimman ajsaaduhum la tabla.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu sarmada ala muniril aalamina ahmada wa alihi wa sahbihi dawil huda. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ba faw ci nga xam ne ci ki nga xam ne mooy leeruk mbindeef yi, te mooy Ahmad ak ñoñam ak i saxaabaam ñay borom jub ya. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci muxaddamatul xidma, te ñu nekkoon ak yéen ci buntu alif, nga xam ne buntu la bopp lu mat 86 tur mi ngi ci, 86 tur mi ngi ci. Ñu ngi ci tey allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin ala wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi mimman du'a waj'alni bi jaahi mimman ajsaaduhum la tubla wala la tabla. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen incha allah. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne moo gën a kawe, sëlmal ci moom ak ñu ñoom ak saxaabaam. Nang ma def ci barkeem ma bokk ci ñi nga xam ne seen yaram suuf du ko lekk. Kon salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ala. Ala nag ismu tafdil la min ala, kon mooy ki ëpp daraja, mooy ki gën a kawe, moo féete kaw ñëpp. Ala safaana mooy asfal, mooy contraire bi. Kon yonent bi moo kawe mbindeef yépp, mbindeef yépp, lépp lu Yàlla bind moo ci gën a kawe. Lépp lu Yàlla bind yaa ngi ci ron Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy mbindeef mi gën a kawe ci mbindeef yi, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mooy ki gën a kawe ci mbindeef yi. Xam nga baatub ala bi rek ñëw na ci alquran ay yoon yoon. Lillazina laa yuminuuna bil axirati masalu suu walillahi almasalul ala wa huwa alxasiisul hakim. Xul naa laa taxaf innaka antal ala. Sun boroom waxoon ko Muusa, bu ragal, yow yaay féete kaw. Ba muy kii ak njabar ya bi ci des, wa huwa allazi yabda'u alxalqa suma yu'iiduhu suma yu'iiduhu wa huwa a'wanu alayhi wa lahu almasalul a'la. Laa yasma'una ila almalai al a'la wa yuqtafuuna min kulli janibi. Maa kaana li min ilmin bil malai al a'la is yaxtasimuuna. Gis nga yooyu yëpp ak yeneen yoo xam ne bañ a guddal moo tax jarul di ko indi. Kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, soo xoolee jaar jaaram xam ne moom moo féete kaw ñëpp, mooy féete kaw ñëpp ba keroog àddina tukki, mooy féete kaw ñëpp, di leeral ñëpp, jullit ñëpp moo leen di leeral ak mbindeef yëpp, jullit ñëpp moo leeral seen dund ak seen jëf. Nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la Yàlla yónni mu indi ak njub jox ko ñëpp ñëpp Di roy ci ñoom, mu nekk ak leer buy gindi ñeel xeetem bi yépp. Soo xoolee ci dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jaar-jaaram ak am njàngaleem, da nga fekk mooy exemple bi gën a kawe, mooy royukaay bi gën a rafet, nga xam ne ci moom la ñuy jaaree ba yoon wi leer, dund gi leer. Ci njàngaleem la ñuy jaar ba àgg ci ak dal, am texe. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al axlaa, moo féete kaw ñëpp, jaam yëpp, moo ci gën a màgg, moo ci gën a kawe ay mbir, moo ci gën a kawe maqaama, moo ci gën a kawe daraja, moo ci gën a kawe xam-xam. Lu mu ci doon rek ci yu baax yëpp rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fam ca nekk kenn nekku ca, fam ca àgg kenn àggu fa, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci yooyu yëpp ma tudd, doon ki gën a kawe maqaama, ki gën a kawe daraja, ki gën a kawe wàccuwaay, ki gën a kawe cër fa sun borom. Rañaan na dem ci kaw ba àgg fa xam ne mbindeef mosu fa àgg, dem ci boromam ba dégg kij kiju xalima ga. Àgg na ak Jibril ci kaw foo xam ne nii Jibril dana ko fii laa mën a yem, mënuma seq benn jéego, su ma seqee benn jéego danaa seey, yow nag wéyal. Yonent bi wéy. Te yépp ay géeju leer la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu, mooy nit ku mag ki, mooy yonent bu màgg bi, mooy ki gën a tedd ci mbindeef yi, moo gën a kawe ci mbindeef yi, moo gën a xam Yàlla ci nit ñi, ëpp daraja, ëpp maqaama ci nit ñi. Yàlla yëkkati léppam. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla wax ne bu ngeen toppee yonent bi, toppee ngeen Yàlla. Man yuti'i rasula faqad ataa Allah wattabi'uhu la'allakum tahtadoon. Na ngeen ko topp moom yonent bi ndax ngeen gindee ko. Wa in tuti'uhu tahtadu, bu ngeen ko toppee da ngeen génn, da ngeen jub. Te topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy wane ne nit ki bëgg na sun borom. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, wax leen bu ngeen bëggee Yàlla da ngeen mooy topp. Kon yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ko topp Yàlla, topp yonent bi, kookoyee ma nga ànd ak ñi Yàlla xéwale ci yonent yi ak sidiqiin ak suhadaa yi ak saalihiina. Moom la Yàlla yónni ci mbindeef yëpp, nit ak jinne. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo gën a kawe ñëpp, moo ëpp ñëpp personnalité, moo gën a kawe ñëpp daraja. Moom la sun boroom wax ne wa rafa'naa laka dikraka. Moom la Yàlla yëkkatil aw turam. Fuñ ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, moo cay topp. Moom la Yàlla yëkkati turam ak tuddam ci àddina ak alaxira. Amul kuy xutba, amul kuy taaya, amul kuy julli, amul kuy woote nodd lu dul mu ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, lënkale turam ak tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wa rafa'naa laka dikraka, loolu yonent bi rek moo ko am. Moo tax mooy al a'la, mooy ki gën a kawe. Moo tax am ñëw na ci xadis boo xam ne xadisu Abi Saïd la marfuu, mu ne Jibril daf maa dikkal ne ma sa borom nee na, sa borom nee na naka la yëkkate sa tudd, sa tur. Mu ne ko Yàlla moo gën a xam loolu. Jibril ne ko suñu borom nee na ida buñ tuddee, fuñ tuddee Yàlla rek tuddaale fa, loolu mooy war a fanaa laka zikraka. Fuñ tuddee Yàlla rek tuddaale fa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon mooy borom war a faanaa laka dikraka, foo tudde Yàlla tuddaale fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Te loolu suñu borom moo ko wax, war a faanaa laka dikraka. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga noonu, mooy ki gën a kawe Mbindeef yi moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla yëkkati aw turam ci ñi njëkkoon ak ñi mujj. Moom la Yàlla digle ñu julli ci moom, sëlmal ci moom, ginnaaw ba mu xam lee ne moom ak ay malaakaam dañuy julli ci moom. Yooyu yëpp ak kawem lay bokk ci lay moom lay feeñal. Moom moo gën yonent yëpp, aw xeetam moo gën xeetu yonent yëpp. Moo tax Alxuraan ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari. Moo gën ci yonent yëpp, moo gën ci mbindeef yëpp. Léppam dafa kawe, ba ca jikkoom sax dafa kawe. Moo tax sunu Borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Moo gën a xam ci mbindeef yi, moo ci gën a ragal Yàlla, moo ci gën a bàyyi xel Yàlla, moo ci gën a jàmbaare, moo ci gën a tedd moom ci nit ñi, gën cee kawe jikko. Moo tax sunu Borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax Aysa bañ ko laajee jikko yonent bi, mu ne mooy Alxuraan. Kon yonent bi moo nekk ci sommet ba. Lu baax lépp rek fa ca yonent bi àgg, kenn àggu fa. Moo tax moo féete kaw ñëpp, mbindeef yépp ne ci ronam, moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ bi ne Yàlla da nga julli sëlmal ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne moo féete kaw ñëpp. Allahu akbar. Muhammad bi nga xam ne moo féete kaw ñëpp, mu ëpp ñëpp daraja, mu ëpp ñëpp, moo gën a ñëw kawe ñëpp personnalité, moo gën a kawe ñëpp maqaama, moo gën a kawe ñëpp jikko. Lu mu mën a doon rek, yonent bi moo ci nekk au sommet. Kooku mooy Muhammadinil ahla, mooy yërmaane ñeel mbindeef yépp. Gis nga Yàlla dafa tudd turam, boole turam ak tur yonent bi ci bi ñuy nodd. Loolu la Xasaan Ibnu Saabit wax: damal ilaahu ismu nabi ila ismihi isxaala fil xamsil muazzinu ashhadu. Bu ñuy nodd faaw ñu tuddaale turam. Wa rafaxnaa laka dikraka. Mi ngi noonu moom Seydina Muhammad. Kon Yàlla nga julli ci Muhammadil ahla moomu, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, te nga def ma nag ma bokk ci ñi nga xamee ne seen yaram suuf du ko lekk. Bokk na liy wane ci kaweeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom mooy xalilu Rahmaan, mooy xaritub Yàlla, mooy soppeem ba, mooy shahid, mooy basir. Bokk na ci yooyu moo gën a yey jullit ñépp seen bopp, seen bakkan, mooy sangub doomu aadama yi, mooy sécurité ñeel aw xeetam. Moom la suuf di njëkk a génne bu àdd bu nit ñi di dekk. Moom ba muy nekk ab yonent, ab prophète, booba aadama mi ngi nekk ban, defaguñ ci moom ruu. Mooy awwalul muslimin, mooy xaatimu nabiina, moo gën a yey ci yonent yi ci seen xeet. Xéewal la goo xam ne sunu borom moo ko xéewale mbindeef yépp, mooy gën gi mbindeef, kon moo gën a kawe ci lépp. Sunu borom def jaayeen topp ko ak jaayanteeg moom, muy jëmmi topp Yàlla ak jaayanteeg Yàlla. Man yuti rasuula faqad ataa Allah, inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allah. Gëm yonent bi dafa lënkaloo gëm sunu borom. Yaa ayyuha llaziina aamanu aaminu billahi wa rasulihi. Bokk na li wane kawam nga, yërmaane la, miséricorde la ñeel univers bépp, ñeel mbindeef yépp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon Yàlla moo féetewoo aar yonent bi ak sàmm ko. Ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatihi wallahu yaxsimuka min annaas. Yàlla moo féetewoo aar diineem ji ak téereem bi. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu haafizuun. Yàlla giñ ci ak dundam, mooy war ne kon yonent bi moo gën a kawe ñëpp. Yàlla giñ ci dëkk ba mu dëkk, La aqsim bi haadal baladi wa anta xillun bi haadal baladi. Allahu akbar. Loolu yëpp Yàlla sax daa tere kuy yëkkati baatam ci kaw baatu yonent bi. Loolu yëpp di wane kawe yonent bi di mi nga xam ne mooy Muhammadul ahla. Yaa ayyuha allazina amanu laa tarfahu aswaatakum fawqa sawti nabi, bu leen yëkkati seen kaddu ci kaw kaddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ku ko def sax mën nga caa jëlee sa ñuy màbb say jëf ju baax ta doo ko yëg. Boo toppee wax ja ba ca an tahbata amalukum wa antum laa tashurun, moom la Yàlla def muy leer, wax ne xad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Moom la Yàlla jéggal jàkkaaram yu mujj ak yu njëkk ak yu mujj. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moom mi nga xamee ne mooy muhammadinil ahla, moo féete kaw ñëpp. Bu yomal xiyaamee fa muy nekk ci àjjana mooy fa gën a kawe. Kon lépp lu mën a doon rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yëpp lu baax yonent bi mooy nekk ci some ba, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Muhammadil ahla moom nga xam ne moo gën a kawe, na nga julli ci moom, sëlmal ci moom ak yi ñu ñoom ak i saxaabaam. Wax naa ko, jikkoom dafa kawe ba tax suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yaa ngi ci kaw tedd ngay jikko yoo màgg yi. Yàlla lënkale turam ak turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox ko kawsar, jox ko ak ramm, jox ko liwaawul hamdi. Loolu yëpp day wane ne mooy ki féete ñëpp kaw, ñëpp nekk ci ronam ci mbindeef yi, mooy borom war a faana laka dikraka, moo tax mooy muhammadinil ahla. Kon gis nga salaatu gi mi ngi nii, salaatu gu am solo la, salaatu gu am maana maxnaa la. Yonent bi nag wax gi ko suñu borom ne ko war a fax naa laka dikraka, yëkkatañ la sa tudd, yëkkati tudd yonent boobu mi ngi bokk ci xéwal yi gën a màgg, mi ngi bokk ci jagle yi gën a màgg. Day tegtale cofeel ak bëggeel gi Yàlla am ci yonent bi. Moo tax war a fax naa laka dikraka, Ibnu Kasir nee na, Mujaahid nee na loolu mooy duñ ma tudd man Yàlla mukk wax ashhadu an la ilaha lu dul ñu wax ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Yàlla Xataada nee na loolu mooy Yàlla dafa yëkkati aw turam ci àddina ak alaxira, amul kuy def discours wala kuy xutba wala kuy taaya wala kuy julli lu dul moo wax ashhadu an la ilaha wa anna Muhammad Rasulullah. Booy li xam yépp da nga ko wax. Moo tax Xasaan Ibnu Saabit nee na axarra alayhi li nubuwati xaatimun minallaahi mashhudun yaluhu wa yushhadu damal ilahu ismu nabi ila ismihi isaa xaala fi lxamti almuassinu ashhadu wa suqa lahu min ismihi li yujallahu fasul arshi mahmudun wa hada Muhammadu. Fuñ tuddee yonent bi, fuñ tuddee yonent bi sallallahu alayhi sun borom tuddaale yonent bi ci nodd, ci liqaam, ci taaya, bisu àjjuma ci commune mbir bi, bisu korite, bisu tabaski, bisu ayaamu tasriix, bisu xarafa bu ñuy sànni jamra, safa ak marwa, ci xutba sëy, fii masaariqil ardi wa maxaariba, fu ñu tuddee Yàlla tuddee fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo dëggaloon ne Yàlla am na di ko jaamu, dëggal ne àjjana am na ak sawara, te noppi te dëggaloo Muhammad Rasulullah, loola du la amal benn njariñ. Kon war a fax naa laka zikraka, mu ngi noonu, man Yàlla maa yëkkati sa daraja ba mu féete kaw ñëpp, maa la defal tagg wu kawe kawe kawe, tagg woo xam ne nit mosu caa àgg, duñ tudd, duñ ma tudd mukk loolu ñu tuddaale ma. Kon yonent bi mooy moo gën a ki gën a kawe dikk. Loolu keneen amu ko ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ koy tuddee ca malakul axlaa, Yàlla na muy jullee ci moom ca malakul axlaa ak malaaka ya. Loolu yëpp ci kawem googu lay dugg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon salaatu gi mu ngi nii, salaatu gu am solo la, salaatu gu am maxnaa la. Kon jëmmi salaatu gi mi ngi noonu. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad ak ñu ñoom ak saabaam, te nga def ma ma bokk ci ñi nga xam ne seen yaram suuf du ko lekk. Salaatu gi nag valeur numéro gam 2940 la.
2940. Loola mooy wahaabu 14 fois 210, wala nga jël 20 fois 47 moo lay jox 2940, wala nga jël kun 70 fois 42, wala bu la neexee nga jël 66 fois 44. Lu mu la jox boo ci yokkoo ilaahu, nga xam ne daanaka mooy allahu rek, 36 mu jox la 2940. Wala nga def 77 huwa allahu fois 38 plus 14 wahaabu mu jox la 2940. Wala nga jël kun fa yakkoon, boo ko defee 12 fois 236, boo ci yokkee xaq 108 moo la jox 2940. Al a'la rek boo ko arrêté 142 la. Muhammadinil a'la, ñaari baat yooyu rek boo ko arrêté 234 la. 234 nag boo koy diviser par 3 moo la jox xakimu, ñetti xakimu, ñetti 78 mooy 230, 234. Gis nga jëmmi salaatu gi sax bu la neexee nga génne ko foofu. Gis nga muhammadin ahla 234 boo ko multiplier par 12, lu mu la jox boo ci yokkee ñaari allahu muy xalbu 132 mu jox la 2940. Kon gis nga salaatu gi génnewaat na ci muhammadin ahla. Gis nga muhammadin ahla sax kun fa yëkkoon la, ndax valeur numérique am 234 la, ñaari moo la, boo ci yokkee 234 plus 2 mu jox la 236 du kun fa yëkkoon. Moo tax salaatu gi salaatu gu am doole la. Kum neex nga di ko sikkar 142, kum neex nga di ko sikkar 234, kum neex nga di ko sikkar 2940. Daal di nag Yàlla na nga julli sëlmal ci sunu sang sunu kilif Muhammad ak Muhammad bi nga xam ne moo féete kaw ñëpp. Waaw, ñëpp ñu ngi ci ak ronam, mbindeef yëpp moo ci gën a màgg, moo ci gën a kawe. Na nga julli ci moom, sëlmal ci moom ak ñoom ak i saabaam. Waaye nag ma def ci barkeem ma bokk ca ña nga xamee ne suuf du jëfandikoo seen yaram. Am na ñoo xam ne suuf du leen lekk, yonante yi suuf du lekk seen yaram. Yàlla daa araamal suuf mu lekk yaramu anbiya yi, waaye soxodaa yi ñoom itam suuf du lekk seen yaram ak lenn ci gaa yu baax yi. Sëñ bi nag fii loolu la ñaan. Kon salaatu gi daal mi ngi nii, mën nañoo yem fi ba beneen jataay. Salaatu gu am solo la, ku koy jëfandikoo di ko jàng, suuf du jëfandikoo sa yaram. Waaw, suuf du lekk sa yaram. Waaw, moom wàccaxal ne bi jaaxi mi man ajsaaduhum laa tubla. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.